Jox cër waa biti réew, gërëm leen ci kóolute gi ak ci teewlu bi, di leen ñaanal talaata wu jàmm ak salaam, waaye kenn lu jàmm ak salaam également en notre compagnie. Soxna Thiaba moo doon nuyoo noonu, du wéet nag benn yoon ci jotaay li, waaye naa ko nuyu, ziar ko, jaajëfal ko, jaajëfal mbooloom ñoo xam ne ñu ngi toog duñu seetaan. Ndeysaan duñu saa su ne sëñ Baara da ngay dugg si biir, da ngay egg si biir télé bi rek, balaa ngay dugg rek nekk am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw naan la man saa yu leen seetaan, saa yu leen kii, saa yu leen tàmbalee rek ñun dañuy kontaan. Moo tax sax ñun, moo tax mu ne dafay dem marché nii, dafa am lu may jënd, loolu dafa ma marqué tey jii. Dafa am lu may jënd mais dama ragal ma raté seen introduction. Parce que ni nga ñuy tooñantee noonu dafa ma neex. Ñu ngi koy gërëm di ko jaajëfal bu baax a baax soxna Awa, kontaan ci moom ak doomam bébé Fallou. Jaajëf. Kon moo tax ma ñambaas ko noonu ci nuyoo bi. Kon mbokk yi, soxna Thiaba moo doon nuyoo noonu, wéetul benn yoon ci jotaay li. Mi ngi si feggoo ni mu si daan feggool ak moom altine ba alxamis di kilifa. May am mbégte ak bànneex saa su ne di feggoo ak moom, doomu Louga loolu, doomu Njàmbur, doomu Sénégal, Mouhamadou Lamine Bara Diène, Diène Baye Bara, surtout Mbengue ak Aram Sarr. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ajaratu Thiaba Dramé, dañuy fàtte ne ajaa nga.
Waaw, loolu de am na.
Yàlla na nga dellu Makka.
Ay waay, amin, maa ko bëgg. Ah, tabarakallah, amin yaa rabbal.
Maa ngi lay nuyuwaat bu baax.
Ànd ak sama yaay, ànd ak dadi.
Di nuyu Dani, ànd ak sa yaay ak Dani yëpp ngeen dem Makka. Non, non, wallaay. Ah Non, non,
la bët yam.
c'est là où s'arrête l'œil nga bëgg wax.
Gis nga Caba Caba mënut a toog ci télé bi.
mooy tës dëgg.
Mais c'est là où s'arrête l'œil nga bëgg a wax.
Mais Caba mënoo toog ci télé bi di jàngale jonge ak les bonnes manières.
Très bien.
Te nekkul ci yow. Loolu c'est naturel.
Et puis naturellement.
Ni nga mel ak sa borom kër, loolu Sénégal dañ ko rafetlu.
Ndeysaan.
Yow Caba, madame Ndiaye ngay dégg, Dani ngay dégg. Bu ne Amérique sax nga ree ak Amérique ni mu yaatoo. Waaw, yow yàlla na leen Yàlla dëkkër la ngeen mel ne suuf ak asamaan.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, muy arrosé.
Mu roog soow.
Waaw, dégg loolu.
Ngay jebbi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Alayhi salaatu wasalaam.
Amiin waay.
Man de loolu laa la yéene man.
Waaw si.
Waaw, loolu laa la yéene de.
Père Ciku Ndiaye.
Di nuyu biir réew mi ak bitim réew yëpp. Li nga wax ci soxna soosu nga xam ne daf laa xàmmee.
Wallaay ndeysaan.
Sargal la. Ñun itam loolu daf nuy dal. Waaw, yéen a ma tee dem marché, yéen laa doon xaar ngeen pare pour ma mën a dem. Di nuyu Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke bu Touba, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin, amiin.
Sëñ Basiru Anta Ñang Mbàkke bu Daaru Musti, ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla woyofal yan bi ci ay mbaggam. Di nuyu waa kër sëñ Basiru Astaloo Mbàkke yëpp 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 ci Daaru Muxti. Di nuyu Daam Jenn ma fa nekk di sama rakk. Di sargalaat biir réew mi ak waa bitim réew. Di nuyu xaleb Géejawaay, xaleb amoo 456. Chéri Ngoma ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre émission bi.
Ngoma.
Ak sunu technicien, yow da nga ñëw ci loolu.
Waaw, incha Allah.
Yaa ñu gën a xam yëf yi daal. Yàlla nu Yàlla jàppale. Ñëwaat nañu ci yor yor.
Macha Allah.
Di wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ñëwaat nañ ci kàttanu borom bi, di ñaan Yàlla di yàgg di dikk di addu, yëg ne bu baax ñoom ñi ngi teewlu biir réew ak biti réew. Gën gi nuyoo, gën gi fay rek lay xaar. Mouhamadou Lamine Bara Diène, tabarakallah. Ndax yaay présenté ki nga xam ne yaa jàkkaarloo ak moom?
Kiyal rek.
Ma kii rek.
Costume am bu bleu.
Bleu am di waaye mi ngi sañse rek.
Bleu ciel xaw ma bleu mer.
Incha Allah. Waaw, guddi gu waane ak waane nag tabarkalla, mais kilifa la nag kam quand même. Parce que gis nga puso bu, comme on dit, xam-xam puso bu réer la. Mag da koy for, gune da koy for. Wax dëgg Yàlla mu xarañ lool si liggéeyam. Ànd ceeg fulla ak fayda, di amal liggéey bu am solo, ñu dippee ko li si dëkk bi, comme tous les vendredis entre 23h et 1h du matin si Walf TV. Waaye naka noonu di feggoo ak ñun émission bu mag bi di Yor Yor, mu di chéri Ngoma, doomu Géejawaay bile, Maas Mbub Mbuuba Jali. Am nañ mbégteeg bànneex yow itam feggoo ak yow. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Thiaba, chéri Dadi.
Maa ngi ni toog.
Gis nga li Baara wax dafa am solo. Gis nga Thiaba, boo bëggee man des fois mu mer ma, mais su ma nee chéri Dadi rek, gis Thiaba wàcc.
Ah, sama genn wàll la.
Waaw, kon yaakaar naa ne ñu ngi nuyu Dadi bu baax a baax a baax a baax, ah. Di ko ñaan bu fekkee yëgsi na wala yëgsiwul wala mu ne ci yoon it, sarité bi bu mu ko fàtte.
lay la laa Ay sëñ Baara, waxal ak moom.
Ndax ah say Baara tamit dañoo war a laaj Baara fii la ñu toog, Dadi lii, Dadi naa, chéri Dadi nangam nangam, di moccu Caba di ko baabee Dadi.
sarité. Taxul xam de war a xamay tax. Man maa leen ko sant.
Ah.
Loolu day ñëw naturellement.
Mais c'est naturel.
Léegi looy xaar en revanche?
Loxoy Kajoor nag day weesalu.
Yaa wax li.
Sëriñ Baara quand même.
Dóorkat bu mag la kii. Dóoreur la.
Quand même.
Lu nu bëgg a jox rek na ko jox Caba.
Ñëw.
Waaw, dolliwaat.
Oh, yokk samay point.
Waaw.
Ah, ba tey, ba tey, ba tey, waaye nag ñi jàpp ci combat bi tamit ci lañ bokk de. Wax dëgg Yàlla.
Ban combat?
Waaw, ah, dañoo jàpp ci combat bi.
Baara dina ko ban combat.
Yaa Caba, di la nuyu baax ah.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu aussi le grand professeur Serigne Bara.
Ay waay.
Mais di nuyu Sénégal gi yëpp ah.
Professeur ngir Yàlla.
Mais di nuyu aussi kilifa diine yi.
Bu ñu démarré nga
Ndax comme ni ma koy faral di waxee, réew mi kilifa diine yi ñoo ko ñàkk ci ay ñaan ba mu taxaw. Ku nekk jël ba nga jiite, ñu lay ñaanal baax nga yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Mais di bàyyi xel aussi ñi nga xamante ne dañoo feebar laati kaaf ndëkk nekk ci hôpitaux yi, wala nekk ci kër yi, wala dox sax waaye seen wér gu yaram demeewut noonu. Ngir dang-dangi uti dépense dundal njaboot. Ñu leen di ñaanal aussi ñëpp am jàmm. Mais di bàyyi xel aussi ceux qui sont dans les prisons. Caba, di nuyu bu baax a baax Serigne bi dum say borom tawfeex, kooku sama xarit la. Di nuyu Thierno Amane Ndiaye bu Cheikhul Khayri, Chérif Ibrahima Aydara bu amukat, maa ngi koy ziar bu baax. Mais di def un clin d'œil sama ancien collègue yi nekk Mbour, waa Thiayil Fën, ah sànq lañ may woo di ma seetaan, muy abi madame Ndiaye, abi madame Cissé, abi Ndiaye bu Thiayil Fan ak équipe bi fa nekk yëpp, maa ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziar. Di nuyu sama xaritu bopp Daouda Dieyna Diagne. Waaw, xarit kooku sama xarit la. Waaw, day jékki-jékki ne ma: "Maas, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi sama kër."
C'est que Maas daa gaaw wax diw sama xarit la.
Non, sama xarit la kooku.
Mais kii sa xarit la.
Ñoo nekkandoo de la fosse, ñoo jàngandoo, ñoo bokk ci koñ. Mais day jékki, li gën a rafet mooy teraanga buñ la laajul. Day jékki-jékki woo ma: "Maas, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi sama kër." Mu indi ñetti costume.
Costume.
Daal di indi wala jël peeru dàll ne ma: "Lii maa ko jàpp ci combat bi." Ndax Wala waaw, bii ci la bokk.
bii ci la bokk.
Macha Allah, parce que wax dëgg Yàlla nit ñi tey garabam te mi ngi ci Caba daal. Man sa enquête nag war na fu mu yem. Caba Baara kii vraiment war nañu xam moom daal.
Yow bi sol nga ko fi, sol nga ko fi 10 fois tuddoo ko.
Déggal kii.
Tey nga tudd ko mu ne la ndax bii ci la.
Non, ba pare moom moo ne ay costume, te yaa ngi sol costume.
Ba nga ko waree tudd dafa yàgg.
Costume kay moo tax moo la laaj la ko quand même.
Jërë ngeen jëf. Waaw, faakoon ak ñaakoon daal. Complot gin mais complot ci plateau bi mi ngi nii.
Pourtant non.
Téléspectateur yi gis ngeen ñoom ñaar. Nii lañ nekkee ak man.
Xam nga nit bu xàccee
Waaw, di ma complot, kii di sànni xeer, kii di
nit bu xàccee dóor la mu moy.
Ah.
Dootoo ko wóolu. Yow semaine bi tàggoon nga fi sax ba xaw fee ba xaw noo trahir.
Waaw.
Moo tax duñ la wóolu.
Kii mën na lu ne.
Ba baax na, jërëjëf. Sénégal nuyoo baa ngoog, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nuyoo bi am na solo lool, jaajëfal ko Mass Mboup, jaajëfal mbokk yi fare ci régie, ñoo xarañ lool féeti si wàllu xarale gi, fas yéene ñu gunge fii lay kon ñu yëkkati kon bile jotaay. Fii la ñuy tàggatoo ak ñoom, muy tàggatoo bu dul tàggatoo, suñu mbokk techniciens yi, doo rek si jéen joogu borom kaay ko Ramatulaay, Jacques Gabriel Préra, Isaaxa Diagne Naar, Yaaxa Yaay Baba Diagne, Pape Samba, ñu ngi lay nuyu. Naka noonu Pape Góor Guèye Ndioro Bassi, di nuyuwaale ki nga xam ne moom moo di Ousmane, mbokkum yaay Ibrahima, ñu ngi koy gërëm di ko jaajëfal bu baax. Sànq laat ñuy dikk si thème bi, xam nga maa ngi ko naan xarit, xarit yombul de. Souvent nit dina wax diw sama xarit la te fekk àndandoom la. Àndoo jayante.
Tàggoo jëwante.
Tàggoo jëwante. Kooku yow mën nga ko jàppee xarit parce que xëy na da ngaa jotagul ci la muy wax sa ginnaaw. Te fekk yow juum nga te waaye yow da nga jàpp rek ndeysaan ni nga ko jàppee amaana moom jàppewu la noonee.
Ndeysaan.
Moo tax sànq ba nga waxee en parlant de xarit rek, parce que souvent ci nit di nga gis ko ni diw dafa baax. Lan moo tax nga ne diw dafa baax? Parce que ak a mën a maye xaalis.
Ndax lam lay jox.
Xaalis dëgg la, xorom la de. Wala ak a mën a maye yére.
Mi ngi doxaan ci suuf.
Fekk xorom la de. Waaye man pour man ki baax mooy ki nga xam ne mooy wax li jubale nit ñi.
Li jubale nit ñi.
Li jubale nit ñi.
Absolument.
Kii defar diggante.
Kii defar.
Kooku mooy ki baax pour man. Xaalis nag du ma ne baaxul, xorom la. L'argent ne fait pas le bonheur, mais quand même dina contribuer.
Disponible ci sa soxla.
Waaw.
Ak baax dafa sore.
Non, Xarit sax bokkul, parce que xarit dañ dem nañu ba ne xarit dana gën doomu ndey.
Am na ñoo xam ne seen bopp rek.
Doomu ndey, comme on dit.
Te xarit jafe na ci jamono ji. Parce que xarit boo ko déggee mi ngi mel ni ngàdd goro ñu jël ko xar ko. Ñaari ngàdd yooyu boo ko tappar ñi ko mu doon benn, loolooy xarit.
Boo ko tappar ñi ko.
Waaw, boo ko tappa boo ko ba caba olof la di.
Daf ma neex.
Waaw, boo ko tappar ñi mu doon.
Wuy wax la Baara.
Boo la nee ñaari
Baara ñu jàll, on avance.
De du jàll de, day corriger.
Waaw, maanaam boo ko tapparñee.
Déedéet. Tappar ñi mooy nii.
Moxoñ.
Non, tappar ñi mooy nii.
Déedéet.
Mooy xàjjale.
Non, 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 non.
Tappar ñi.
Tappar ñi.
Waaw.
Yow wax nga xàjjale ba pare.
Waaw.
Nga ne tappar ñi mooy xàjjale.
Waaw.
Xàjjale kay mooy xàjjale.
Waaw, ok professeur.
Tàggale nga leen.
Tàggale.
Këppalewaat nag.
Waaw.
Bu nekk war naa mën a wuutu morom ji.
Ok.
Ñu ne sama xarit la.
Ok.
Moo tax yombul.
Mu ngoog, moo tax xam nga xarit li tax mu jafe jamono ji, Caba, mooy sa xarit bi ñu naan xarit dana gën doomu ndey. Loolu jafe la ci jamono ji. Yaa ngi koy wax sànq, du alal gi nga yëkkati di ko jox nit.
Du xaalis bi.
Du xaalis bi, waaye yëg-yëg bi la. Waaye bu taxaw situation taxawee mooy ñëw taxaw wax la dëgg. Bu situation taxawee mooy ñëw ne la: "Eh saa waay kat, ni nga defee du noonu, ah. Sa xarit laa waaye ànduma ci ak yow."
Ah, loolu dëgg.
Ngay def dara mu yëg ko, jël téléphone am woo la. Ne la: "Ah, yëg naa ko de, waaye nag saa waay lii d'accord ma ci de." Wala nga def dara mu encouragé la.
Lay ndeysaan.
Ki lay taxawu saa yoo soxlaa. Ki nga xamante ne ji boo feebaree moom ngay gis.
Mbaa mu xeexal la foo nekkul.
Ah, boo amee soxla moom ngay gis. Bakkanam gii da koo jël teg, loolu amatul.
Wallaay ndeysaan, parce que dañoo bëgg toujours rek yow li nga bëgg, ñoom ñu ànd ci ak yow. Mais boo ñu wax dëgg duñ ko xam ci saasa.
Duñ ko nangu.
Mais dinañ dem quelques années plus tard, si lañ soog a wax: ay man su ma yëgoo nekk te kii ku baax la de, nekk te kii, nekk te kii. Nit ki nag nga xam ko ci ba nga ñu dundandoo ci àddina lu baax la. Waaye boo bàyyee ba mu dem ngay soog a rëccu, fekk day fekk jëf wees, sëñ Bara.
Koo àndal nax ko, da nga mas a dajal. Te koo nax benn yoon dootu ko naxaat ñaari yoon. Mën nga nax nit ñi benn yoon, mais mënoo nax population bi à chaque fois. Loolu lu mat a sóoraale la.
Mooy li ñu wax comme naxe ku ci am ngemb am ci tubay na leer ne mbaxane ak kaala dina la tëwi.
Maanaam yére ba da lay të.
Voilà.
Xam nga caba, sama maam daan na ma wax benn baat bu am solo.
Continuer de berner toujours les gens,
Baat boobu dama koy téye. Sama maam daan na wax baat bu am solo. Nee na ma balaa ngaa ut xarit ci mbedd bi, ut ko ci biir kër gi. Ñi nga bokkal geño, xaritool ak ñoom ba pare. Boo xaritoog sa waa kër, xaritoog sa yaay, xaritoog say rakk, xaritoog sa jabar, boo génnee koo ne sama xarit la ñu gëm ko. Waaye xaritoog mbedd mi, bàyyi waa kër gi, nee na xaritoo boobu moom gëmu gëmu.
Waaye nag mën nga, sëñ Bara, mën nga leen jàpp xarit. Te fekk ñoom tam duñu la jàppee xarit.
Waaw.
Maanaam nga jàppale ni sa bopp, parce que souvent damay wax ne nit ku nekk li nga jàppee di ko yéene di ko ñaanal sa bopp, da nga ko war a ñaanalee jàppee noonu sa ki nga xam ne moom nga nekk.
Mooy sa interlocuteur.
Waaw, mooy ne kenn ku nekk sa bopp la war a wax sa morom. La compréhension mutuelle.
Xam nga xaritoo Dafa baax. Gis ngeen Idi ak Macky fu mu toll nii, mburoog soow.
Yaa wax li loo ràbb rek si dënk. Sëñ Bara, am na foroon waxee nga daaneel.
Comme yaag Baara mburoog soow ngeen léegi.
Tabaarakalla léegi.
Waaw, ma bëgg ñëw suukar ngeen na ma.
Non mais ça date pas d'aujourd'hui.
Suukar nag Suukar ci mburu ak soow, suukar du feeñ.
Day seey.
Daf ciy saf rek, mais du ci feeñ. Mburu dana fés, soow fés, mais suukar moom day saf.
Te mënu ko dindiwaat.
Waaw, loolu nag moo tax yombul. Yow da nga cee bëgg a feeñ, costume, macc tuñ, ñëw forcé accélérer affaire yi.
Accéléré la canal. Kon jërëjëf, kon ñu dem régie ànd ak mbokku téléspectateurs yi, auditeurs yi ak internet Walfadjri. Bismillah.
Bon, man sama tànk moo li ko waral fii ci Walfadjri, dañoo am loo xamante ne lu metti la. Parce que sa mbokk wala sa sœur bu amee lu ko dal, boo taxawul fi nga ko war a taxawee, maanaam respecté wu sa mbokk quoi.
Dëgg la.
Sama benn sœur moo doon jàngee Vélingara. Parce que sama benn frère moo doon servir foofu eaux et forêt, mu transféré ko indi ko Vélingara. Ci biir année scolaire bi passé quoi. Après nag ci la benn waay topp ba mu am ci biir. Mu ëmb ci quoi. Te xale bi 14 ans la am, sixième lay def.
Xale bi 14 ans la am.
14 ans la am, sixième lay def, classe sixième lay def. Te loolu dafa xaw a metti te bëri na foofu.
Sixième secondaire. Waa ji ñaata at la am?
Waa ji mu ngi ci 22 ans. Jakarta man la, day dawal Jakarta. Moto Jakarta ci Vélingara.
Ñoom ñaar dañoon génn wala lan la?
Bon, man moom xale bi nee na waa ji moo ko doon topp, génn nañ ci mais ay 2 ou 3 mois.
La ñu génn.
Waaw.
Moom 14 ans teel naa génn wala noonu la?
Waaw. 14 ans la amoon di génn ak waa ji ba mu jëlee ci ëmb.
Oh my
Yaa ngi dégg, bu mu ci jëlee ëmb nag, ma saisir autorité judiciaire yi nekk Kolda ak Vélingara yëpp. Depuis mois d'août la déposé sama plainte yi.
Août.
Août.
Ba ñu ngi ci décembre bi njeexital
Ba ñu ngi ci décembre ba instant yi nii dara bougé wu ci.
Moom mi ngi ci ñaateelu weer wala mucc na ba pare?
Mu ngi ci huitième mois bi, mu ngi ci huitième mois. Xëy na bu dee day wàcc, day am doom, warutul yàgg quoi.
Waaw.
Te ci kaw loolu.
Man bi nangu na ni moom la.
Waaw, nangu na ne moom la, mais dafa daw.
Ah, fu mu daw jëm?
Ah, parce que mineur la.
Waaw, dafa daw. Te deuxièmement aussi, dañoo am fu ñu war a fu ñu jaarale dossier bi, ñi nga xamante ne waa AIMO ñoo yor affaire xale yi foofu.
Ay moo.
Ñooñu taxaw nañu taxawaay boo xamante ne vraiment na leen Yàlla fay. Ñu ngi def seen liggéey nuñ ko waree. Mais ci biir dossier yi, parce que le 21 bi passé, le 21 décembre bi, am na benn xale bu 14 ans bu gaañu.
Mos naa fi am Oh.
Da doon wasin quoi.
Ay
Mu gaañu, bàyyi doom bi.
Ilaha illallah, ah.
Yaa ngi dégg, léegi doom bi mu ngi ci agence waa IMO bi, xamul nan la koy def, ndax da koy yóbbu Tamba ci sëri wala da koy yóbbu Kolda.
Bari yéen loolu moo leen tiital aussi, comme seen bos dafa tolloog moom 14 ans.
Waaw, 14 ans la am. Loolu dafa dañ ko war a prévenir. Procureur moo ci war a jël motukaay yi avant mu, depuis mois d'août, avant muy tolloo woon fii, dafa waroon def lu mu war a def.
Léegi yéen, est-ce que avant plainte bi waxtaan doxul sa diggante ak Jakarta man bi?
Non, waxtaan dox na ci.
Di nuyuwaale yeneen Jakarta man tey jéggalu bu baax.
Waaw, waxtaan dox na ci ñun ak waajur Jakarta Mais man ne ñun mënuñu feetoo ci place justice.
Mu ne lan?
Place justice moo waral atte bi, parce que kii avenir am bi instant yi nii kenn xamul fan la war a feetoo. Xale la, yaa ngi dégg, demagul fen.
14 ans nga war a dund 70 ans wala 80 ans nga teel a am doom.
Macha Allah, amiin.
Ci loo xamante ne boo amul jëkkër na, parce que instant yi ni ku am doom rek, ku Yàlla moo lay may chance nga mun a am.
Mën am jëkkër.
Viol amul foofu.
22 ans tam xale, parce que amul viol moom, amul viol de.
Détournement moo fa am quoi.
Amul viol, waaw, détournement de mineur la, waaye amul viol.
Waaw, viol amul foofu. Kër waa ji ci yoon école bu muy jaar école la nekk. Buy dem école, seen kër foofu la nekk. Te bu ma woowee parents yi, parent xale bu góor bi, laaj naa leen ñoom fan lañ doon daje. Nee na ay affaire xale la, xamuñu woon. Mais bu ñu demee suñu dëkk pour waxtaan ak ñee nañu xale bu jigéen bi moo doon fekk si Góor gi.
Dégg nga de. Ay waay waay waay.
Parce que bu génnee ci kër gi dem jàngi, moom mu ñëw jaar ci kër waa ji wala waa ji jël ko yóbbu ko feneen.
Am naa cours wala aw ma cours débrayage, nangam Grève.
Yaa ngi dégg. Yooyu yëpp ci année scolaire bi passé nii.
Wala maa ngi jàngi te jàngi woo, doy na waar.
Ñun Waaw, dafa précoce.
Xale bi dafa précoce aussi.
Dafa précoce te instant yi ëmb bi diis na, dafa sonn trop.
Waay waay waay.
Te instant yi nii dañoo woote benn situation comme sama moom ak sama yaay ñëw Vélingara, mais condition yi mu war a ñëwee ak ëmb bi fu mu toll day xaw a métti. Non, viol am, viol moom amul foofu quoi. Même bu amee sax, xale bi waxuñu ko, parce que waa enquête AEMO bi moo gën a approfondir enquête gendarmerie. Parce que xale yi ñemewuñu gendarmerie. Moom bu mu nemee gendarmerie da doon jooy, mënu fa wax dara. Mais enquête AEMO bi, ñoom dañoo am expérience naka la ñu waxee ak xale. Yaa ngi dégg, ñoom seen enquête.
AEMO, voilà, enquête AEMO bi nee na moom moo wane, moo tax yëf yi gën a leer. Xale bi ñu fàttali mbokk téléspectateurs yi, tout tànk la xam bu toll ci 14 at. AEMO mooy action éducative en milieu ouvert judiciaire. Kon moom ñu ngi dëkkee ko ñoom foofee ca Kolda. Sëñ bi nga xam ne mi ngi turu Amadou, moom sëram, petit sëram la yëf yi dal. 14 at ci la toll, waaye nag mu wan na lor. Ku ko wan na lor du kenn ku dul nee na benn jakartamaan. Muy jéggul baax ci yeneen bo moroomi jakartamaan yi. Mu ngi ko ku góor ki mi ngi toll ci 22 at. Muy nekk loo xam ne lu métti la. Xale bu jigéen bi 8 mois ci la toll. Ñu koy ñaanal mucc ci jàmm ak salaam. Sëñ Bara Mass, amoo yaakaar ne waajur des fois dina am déception? Mën na am cas bi nekk suñu kanam, mën na fa demee noonee comme mën na fa ñàkk bañ a demee noonee, waaye bari na ñuy yaay buy toog. Est-ce que yaay ak papa, wala surtout yaay, war naa toog di xaar ne sama doom kat, doom bu jigéen bi, xaaral ma xaar ba mu wax ma ne gis naa mbaax, may soog waxtaan ak moom ne ko kat lii nga war a moytu, nii nga maanaam dénk ko ay baat yu am solo? Parce que xale bi jigéen, li tax ma ko mooy xale bu jigéen bi mën ngay xaar mu gis mbaax, te fekk laata muy gis mbaax moom tàmbali naa xam la muy xam. Ndax dégg ngeen ma?
Waaw, bu baax kay.
Léegi nag bu demee ba xam ko nag, danaan ah kon ragal naa, est-ce que kon damaa ëmb? Est-ce que nekkul lii daal? Maanaam kon du mën a am, du mën a ñëw si yaayam di ko wax. Day dem si benn moromam, moo xam copine de classe am la, camarade de classe am. Bu ko defee mu mën koo wax, mu moom mu yem si loolee. Léegi nag fekk yaay ji ndeysaan ma nga toog croiser les bras di xaar sama doom ne ma gis naa mbaax, nga defal ko yéeni baax baax yi. Dem maa ngi ko fi wax, jël ay indeek yooyu, def affaire cosaan ak yooyu, wax ko moytu lii, jënd ko Freedom, ne ko tegal ni may jégalu si publicité bi, jënd ko yooyu ñuy teg rek. Waaw, sëñ Bara.
Yim daan gis yaay yi di ko sax jëfandikoo.
Cey.
Léegi ñoom ñoo koy bokk. Ñooy bokk ci tiroir bi, coton baa nga fa pour tout le monde.
Ndeysaan.
Ki nga xam ne aussi bàjjanu gox la. Ca ba bu téyee lamiñam, remplacé na yaay, remplacé bàjjan, remplacé xarit boobu ci biir kër gi. War na mën a ñëw ci kër gi, xale bi tëjoog moom, wax ko boppam ne ko man sama papa laa ragal a wax nangam, wala sama yaay, man kët bàjjan nangam ak nangam ak nangam. Mais lu ci bëri bu ñu xasee ba génn ba ci mbedd mi rek, ah bàjjan da nga ñëwoon ci koñ bi, waaw doomu diw bi laa seet si woon, ah xam nga xale tey yi rek moom de la Yàlla xam doy na kële, daal di defarwaat enquête ba xam dossier wu xale bi. Moo tax xale yi aussi dañuy rétracté wu. Seen copine dañuy mujj dem. Te copine ba bari na xale bu jigéen bu dem ci copine am di ko wax waxu virginité, fekk moom ñàkk na bosam, mu ne ko waaye yu xew yooyu amul valeur, dafa xew yi.
Affaire kenn du ko xam te mën nañ ko defaraat.
Pour rek nga foyee sa bos yow pour yam ak moom.
Dégg nga loolu. Du benn.
Ak naan la mën nañ koo defar ci pharmacie yi.
Du benn de.
Yooyu yëpp erreur la.
ay Naturel, tabarakallah.
Donc ki ngay laaj xalaat, li Maas wax léegi, Yàlla na fekk muy sa xarit. Bu fekkee ne du sa xarit, mënu laa remplacer comme xànju ak yaa Voilà, bu fekkee ne loolu munta ne, du sa xarit, moytu ko.
ndat yaa ndate.
Kon sa yaay, li Maas waxati encore, macha Allah, nay sa xarit.
Dëgg.
Sa baay nay sa xarit. Sa frère ak sa sœur na ni say xarit. Boo nammul xarit, boo génnee ci mbedd mi, da ngay rus a ñëw indi ci kër gi naan kii sama xarit la.
Ndax ku wàll yaan da fekk sa dëkk.
Kii daal ñoo bokk classe, ñooy liggéeyandoo. Sama kii la, àndandoo la. Loolu ngay gën a mën a ñemee wax que kii sama xarit la. Léegi nag li nga wax.
Waaw.
Yàqu gi Mën na teel.
mën naa jiitu.
Ndax gaañi danañ la wuuf.
Cey.
Danañ la kot, Danañ la yónni ba nga dem bitig ba, ñu jiitu la ci seen néeg.
Ay waay.
Boo dikkee xool ko, gisoo ko ci ëtt bi, nga dugg ci néeg bi pour yóbbul ko ko.
Oh.
Mu yëkkati weccit may la, teg la loxo, nax la. Xale da nga koy nax.
Wallaay.
Xale la, mu am confiance ci yow. Nga nekk ak moom ci loolu, nekk ak moom ci loolu, nekk ak moom ci loolu, moom du ëmb, mais day am ay infection. Bu fekkee ne nag xale bu ndaw la bu yaayam dul sang ba mën a làmb ruq rek ruqaat yi, ce sera trop tard bis bu koy yëg. Bu fekkee ne tam magum boppam la, nga gis ne kii yow mi ko jur changé na, tàmbali na noppi, tàmbali na absenté. Boo ko yónnee kër di mu ne demuma, te du la wax lu tax. Boo ko yónnee timis mu ragal, tàmbali nga xam ne kii changé na, war nga toog ak moom yow en tant que yaay.
Wala mu tàmbali wow bët, mën na nekk le contraire aussi. Wow bët, daawul wax, mu jékki-jékki di wax sa kaw a kaw.
Wala mi ko. Très bien, ñaari sens la gis nga. Macha Allah.
Jërëjëf.
Bu tàmbalee wow bët noonu nag, nga xam ne kon am na lu mu def, am na fu mu jaar. Yow yaay yi nga am présence d'esprit, ban ngaa toog ak moom, waxtaan ak moom. Parce que xale bi nii, thème bi mën naa am bis bu amee doom ba pare, danaan daf maa violé woon. Ñu ne ko lu tax? Mu ne daf maa waxoon ne saa bu ma waxee dana ma rey, reyal sama doom.
Menace yi.
Muy menace.
Xamuñu.
Moo tax mu koy couvrir, mais 14 ans amul avis. Ban avis la am ci naan bu leen ko laal, bàyyi leen ko, man siifuma, maa ko jox sama bopp.
Moo tax grand frère am bii bëgg nañu yóbbu ko fu mbaxane doonee benn, bu ko feeñee ne ñoom ñu mën si àddu, même bien que ñenn si njaboot gi ñoom wax dëgg Yàlla d'accord nañ ci loolee, parce que dañuy jàpp ne am nañu njaboot gu góor, te lii dal doomu jàmbur boobu mën na dal seen doom ëllëg.
Absolument.
Voilà.
Mass.
Waaw Thiaba, xam nga dafa am lu réew mu baaxoo.
Mooy.
Waaw, dañuy basé wu ci démb ngir mën a tabax ëllëg. Bu démb ñaawee, ëllëg mën naa na sax. Kon nag nañu dellu ci démb souvent. Xam nga Olof Njaay dafa ne doom ji jigéen jàngaanewul ndey jaay roykaayam.
Yaayam
Mbéy sa tef sa doom ja ndey ja. Bidel ba la mu def moom la ko bëggee Nit ki la mu nàmp loolu lay taxamti ko.
saañ bay xeeñ. Du travail de la maman découle le salaire de l'enfant.
Très bien.
Liggéeyu ndey añub doom.
Xam nga Sénégal dafa yàqu ci Réew mi xam nga kañ la yàqu?
Ku ñu la sa jëkkër yàq sa doom.
Bi ñu naan njaboot gi njabootu kanaara lañ.
Waaw, jiitu.
Dañuy jiitu ma topp.
Non.
Njabootu kanaara bu dee njaboot gi dañuy jiitu nga topp, bu ñu duggee ci kàmb, yow wéyjur yi ci kàmb nga dugg. Xam nga nekk wéyjur dafa nekk une grande responsabilité boo xamante ne tey jii sunu borom moo leen njëkk laaj: sàmm gii ma la jox, noo ko sàmmee?
Ëllëg.
Ëllëg. Kon ça veut dire que tey jii responsabilité parentale boobu dañu dem ba léegi xale yi amatuñu affection parentale, parce que ndey dafay xëy dang-dangi, ma ngay jaay jën, ma nga ca marché ba, ndax jamono neexul. Bàyyi xëy, ma nga ca atelier ba, ma nga ca bureau ba, ma ngay dem télé, ma nga ca leneen. Léegi xale bi kan moo koy yar?
Kenn.
Bu njëkk ba dafa amoon cislaayu famille bi, moo nekkoon di jaay, doon bàjjan, doon impaañ, Doon tànta.
yumpaañ, tante.
Léegi cislaay yooyu nga xamante ne tey jii ñoo ëmboon njaboot ba ñi ma woo maas ñemewul def dara. Ah caba de nangam ak nangam sa tan balaay sa ndey ak sa baay di jóg, tàntaay jóg, bàjjanay jóg, impaañ jóg wala ndijaay jóg rek la ko te sa baay du yëg. Léegi nag valeur yooyu dafa disparaître caba. Ba pare mu amoon réew mi lu ñu fonkoon loolu muy kersa. Waaw, xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngëm ak kersa ñoo ànd. Fu ngëm ne nekk kersa nga fa, fu ñàkk kersa nekk ngëm neewu fa. Loolu kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi bu ñu demee ba jamono bi li baara di wax wollemiku, xale yi wollemiku, wow bët, teel a découvrir góor nag.
Cey.
Xam nga tey jii dañuy toog fii di wax, mais xale yi tey maanaam Senghor dafa waxoon baat bu am solo.
Le premier président.
Dafa ne enracinement et ouverture.
Ouverture.
Mais avant de s'ouvrir, il faut avoir une assise culturelle.
Surtout.
Olof Njaay nee na man waax baax na trop.
Mais xam yoon waa ko gën.
mais xam fi nga jëme ko gën.
Xadi Mbaay ne bala ngaa dëgg, bala ngaa yóotu fi nga dëgg day dëgër.
Très bien, waaye balaa ngaa xam fi nga jëm, balaa ngaa xam fi nga jëm Caba, da ngay xam yaay kan d'abord.
Ñu koy nuyu moom Khady Mbaye, rajo Dunia. Surtout loolu moo ëpp solo.
Waaw.
Ba balaa ngay wax ne ay dëkk naa yumpaañ ak tante ak bàjjen wala koo xam ne mën na bu ma xawee def nii sax mën na maa dellu si.
Waaw.
Yow sa bopp bu éducation bi dëgëree, si ndimbalu borom bi subhaanahu wa taala, yow sa bopp rek tabarkàlla mën nga boo góorgóorlu tuuti rek Yàlla jàppale la.
Waaye yow mais Caba.
Waaw.
Baara, mag ñi dañu amoon ruq.
Ruq bi mooy fan?
Ruq mën a kan?
Mën a kan?
Waaw.
Mooy ça veut dire?
Rétrospection.
Démb.
Jàkkaarloog seetu, laaj sa bopp yow yaay kan, xool ba xam yow Man Maas.
Non, seetu dëggantaan ngay wax, parce que xale, ay xale ngay waxal de, Maas.
Waaw.
Foog nga wax ndax seetu miroir bi ngay jàkkaarloo moom di wax.
Waaw.
Wax ak moom. Wala Seetu bi mooy ñi say maam.
Léegi sinap bi.
Seetu boobu waxin la, mooy nga xool sa bopp.
Foo koy xoolee?
Nit war naa toog ba si yàgg.
Non, doo bëgg xale yi comprendre.
Léegi dañ koy sinap rek, nit ñee leen di waxal, nit ñee naa leen toj nga fii te fekkee tojoo dara.
Très bien. Tojoo fenn.
Tojoo dara.
Nekk sa néeg mag yow rek, photo rek ñu jay la.
Naa man rek, man rek si jonga ma doy ma bay des.
Jëfoo
Voilà, Ma bay des.
Déggal loolu. Ñoom ñoo njëkk catu seen bopp.
Très bien.
Tu deviens folle.
Léegi nag problème bi mooy li ma naan rétrospection wala xoolaat boppam wala jàkkaarloog seetu, mooy nit ki dafay remettre en cause boppam. Man maay kan? Fan laa bokk? Lan laa war a def? Nan laa war a doxalee? Nu ma war a waxee? Ci ban askan laa bokk?
Lan laa war a rus ak lan laa war a jomb.
Lan laa war a jomb?
Ñaari baat yi dafa am solo.
Très bien, rus ak jomb. Léegi bu ñu demee ba nag tey jii, waajur yi, ñu baal mañ ci ñenn ñi ma ko sañ a wax, am échec ci yar gi. Maanaam nañ daan yare, yare wuñu, dañoo démissionné. Dem ba da nga gis xale bu am 5 ans nekk ci biir kër gi di def lu ko neex, ki naan man de xale bi mënulu ma ko dara.
Kii dafa dër kiis.
Dafa dër kiis. Bu ko ndijaayam rek lee sëñ Baara jug duma xale bi, ah nde Yàlla bu fekkee dafa sëy amul doom ca kër ga, nga teg ko baat ne ko ah da ngaa xamul lu doom di saf moo tax.
Mais mel ni yow yaa koy jox sa bopp.
Man yaa koy jox sa bopp.
Nga am.
Est-ce que yaa ngi dégg? Wax ko kàddu goo xamante ne ndax Baara dana para ca xale ba, dootu ca wax.
Ku ñëw mu jël portable am, nga naan ni mu aayee ci portable.
Ni mu aayee ci portable. Gis nga loolu.
Yàlla da ko cee may.
Yaa ngi dégg. Léegi nag bi ci gën a garaaw.
Réew bay bëgg a
Bi ci gën a garaaw bu caba mooy, gis nga sexualité précoce, ah dafa nekk loo xamante ne ñu bëgg ko ak ñu bañ ko wax, dafa am.
Mooy teel a xam yëf yi.
Maanaam teel a xam yëf yi, teel a découvrir góor bu dee jigéen, teel a découvrir aussi góor bu dee góor, teel a découvrir jigéen. Maanaam dañ dem nañu ba la planification familiale, xale yu am 14 ans jàpp 16 ans ñoo koy def. Te ki leen koy jox service affaire boobu mu leen koy jox, mais sañ ta bañ.
Ak ki leen ko conseil aussi.
Ki leen ko conseil.
Est-ce que kenn ci ñoom mooy ci groupe ba?
Waaw.
Mooy njëkk a xam loolu yoon wi.
Mu ngoog.
Ñëw xamal ko ne ko fii du dara, kenn du si xam dara nag. Xam nga dafa am, waaye loolu day fekk éducation bi dafa dëgërul ba sëñ Baara.
Dañ
Bu dee éducation bi dëgërul na. Yow keneen yow gis boo génnee si mbedd bi kii doo yomb fëkk.
Da ngeen di dox nii
doo romb kii de.
Caba.
Da ngeen di dox nii sax ñu lëng la nii.
Waaw.
Nga def ni cofeel ak affection la.
Dañ laa bëgg a wàll rek, bëgg groupe.
Brin bi lay làmb ba xam mi ngi fii yam déet.
Ah, brin ba fa lay nekk.
Waaw, ba xam planning nga wala planning moom.
Ay yéen laal fa lay waxee
Bu làmbee ba daj brin bi rek xam ne dal na ci.
Mais Baara, xam nga li gën a garaaw, li gën a garaaw mooy nga nekk waajur ba pare jëloo ses responsabilités. Loolu dafa garaaw. Sa doom bu jigéen daf la war a miin.
Surtout.
Nañu moytu ndijaay boo xamante ne wala keneen koo xamante ne ay sama chéri fóon na ma, fóon ma, wala xale bi jigéen bi kaay uuf ma. Xale bi nga gis xale bu jigéen boo xamante ne gan gu ñëw rek mu uuf sa kaw.
Moo tax ay foowee ay série man moo ma neexul.
Waaw, ay série.
Ñu baal ma.
Ay biis.
Ay série rek, ay yooyu daal, yooyu ma neexul man.
ay Surtout gis, surtout accolade. Am na ñoom dañoo bëgg accolade.
Yëfi tubaab yooyu.
Même borom bitig yi nii.
Voilà.
Kii sama séer la, sama séer, joxama sama série bi.
Paa bu fa jënd Boole la.
Nañu bàyyi foo yooyu.
Léegi nag communication boobu da nga tax tey jii bu ab maas bu wooyee sa doom.
Xam naa am na ko naan kii seer la rek.
Ne ko Oui ma mais waaw, loolu la ñuy wax.
mu naan série. Waaw,
Mais bu fekkee ne maas bu woone sa doom ci ruq.
Séeri.
Est-ce que yaa ngi dégg? Naan ko ah yow sama chéri nga, yow sama jabar nga, kaay toog fii, jëlee ko di 100 francs may ko fóon ci lex bi. Bu dee xale bu tàmm waxtaan ak yaayam, day am ne ko yaay maas mbuub de, tonton maas mbuub may na ma 100 francs ba pare fóon ma fii.
Dégg nga, waaw, xale dañoo waxu.
Mais nag bu fekkee yow yaay ji yaa naan ko demal ma ci maas bu ne ko may ma 1000 francs.
Dégg nga, waaw, yónni.
Itam.
Waaw.
Doy na waar.
Dabal maas bu dab ko ne ko sama yaay nee na nga may ko 1000 francs. Tey togguñu.
Ñàkk rek.
Yaa ko yebal.
Ñàkk rek.
Yaa ko exposé.
Waaw, yaa ko Te yow rendre ci compte.
Yaa ko jaay. Yaa tàmmal xale bi nii.
Xale tablettu nen la de, da nga ko koy téere ngay xam.
Mais Caba.
Oh.
Day
Caba, gis nga nag cas bii nag foog ñu def ci nànk.
Mooy li tax.
Xam nga lu tax, Caba? Xale bi, Sëriñ Baara mi ngi wax ne mën naa mucc sax, am nu mu doxalee, ndax pression familiale mën na nekk. Mais Caba, fii viol amu ci.
Waaw, mais wax nañ ko détournement de mineur.
Xam nga détournement, parce que dafa am ku ma woo démb naan ma non, viol yi dafa bëri. Ma ne ko déet, du viol.
Dafa bari façon.
Cas bii du viol. Maanaam bu fekkee ne diw da ko sàkku, sàkku mooy forcer nit ki tëdd ak moom Sans son consentement.
te neexu ko.
Man de, pour man, mineur en aucun cas viol la.
Déedéet.
Elle n'a pas d'avis.
Waaw.
Xam nga
Elle ne peut pas être consentante.
Moo tax viol daa bari façon aussi de.
Viol mineur daal.
Waaw.
Loo ko def, da nga kaa violé.
Mais Baara.
Pour man.
Baara.
Xaw ma nag lu loi wax.
Baara.
Waaye xale bu mel nii bëgg a am avis, naan d'accord naag.
Baara.
14 ans, C'est très tôt.
D'accorduma.
Baara.
Ah, bu d'accord yow da ngaa war a bañ.
Waaw, Baara.
Parce que viol dafa bëri système, dafa bëri sentiment.
Daa bari.
Ay psychologiquement parlant, affectivement parlant, bëgg na far te amu ko ci koñ bi, ñu koy saboté.
Baara, Caba.
Moom daa tollu bëggante, moom daa teel a bëggante.
Jakarta bu koy yóbbu parce que papaam amul lu muy fayee 30 000 par mois Taxi wala Jakarta. Am na lu tax daal mu jox la boppam. Mais bu doon mbëggeel la, day dem ne yaay may leen ma kii ma sëy ak moom. Forcé.
Mais Baara.
Tey bu ko bëggee comme jëkkër du nangu muy ànd ak moom ba di ko def.
Gis nga bu njëkk sax da ngay gis xool da ngay génn si mbedd bi sëñ Baara Maas.
Man daal waaw
génn si mbedd da ngay génn si mbedd bi des fois yow mi xale am ko leen nopp naa la nga ñëw naa moo yaay déggal kii nee na daf ma nopp.
Alors.
Mais Thiaba.
Dégg nga ma.
Si si.
Dégg daf ma nopp dafa yebaate.
Waaw, mais loolu day day fekk yaay ji Day fekk yaay ji day fekk yaay ji nekk gaayinu doomam.
dafa xale bu ndaw nga yaay wax sa yaay noonu. Complicité bi.
Complicité boobu. Mais xam nga ba
day fekk yaay ji mel ne Thiaba di enquête.
Waaw, mais
ay waay jile lii fan laa koy waxee.
Ku mu enquête
da lay kaay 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 foo nekkoon bitig ba lu la mayit ma xool sa loxo. Lu mu la wax lan la la wax lan.
Waaw, moo gën parce que tamit xam nga xale tamit
boo ëllëgee xale bi dina ñëw ne ko yaay kii nee na ma nangam.
Ak xale bu lay laaj.
Caba bu nekkoon commissaire.
Ay yow tabaarakàlla ay lay lay la
su ma ñëwee ñu ne ma yow damay ñëw rek xool Caba ne ko man.
Dinaa ko def dàll bi.
Damay ñëw xool Caba rek ne ko mën a.
Maas wuy ma non du loolu. C'est que des fois Xam nga xale boo ko tàmmee recette.
yow.
Gis nga wayu Omar Pène boobu góoru bànn maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Laaj nga ni.
Waaw, gis nga gune du lum la laaj nga jànni ko. Nga toroxal ko parce que gune dafa toll si war a mën a xam. Xamul.
Waaw.
Te lépp lu nekk si moom yow yaa ko war def si moom. Lu nekk ci moom rek parce que xale ba muy ñëwee zéro la ñëwee.
Zéro la ñëwee.
Oustaz Alioune Sall ma di ko nuyu yàgg na ko wax.
Absolument.
Kon tey jii xale boobu bu dee yàgg naa laaj dara nga di ko toroxal di ko jànni. Dangaa mën laaj dugmal ma waay. Bu génnee si mbedd bi lu ñu ko mën def du la ko wax.
Ñu rey ma.
Ndax parce que su ma ko waxee dañ may rey. Nagam sama yaay lii laa ko laaj tak mu toroxal ma jànni ma. Ne ma bu ma laaj da ngaa mën a wax.
Waaw.
Ëllëg bu génnee si mbedd bi ñu am luñ ko def du ko wax.
Xamal ko loo xamante ne xamu ko woon.
Du ko wax.
Xam nga pour revenir un peu à nos moutons, Baara dafa wax baat bu am solo.
Am na ñoo xam ne xamuñu sax luy ëmb.
Baara daa wax baat bu am solo léegi. Mu ne dafa gëm ne en aucun cas
viol la. Waaw bon, c'est son avis aussi.
Xale 14 ans.
Mais xam nga lu tax ma ne Baara du viol. Baara xale bi da doon génn ak waa ji magam bu toog moo toog fi wax ko.
Waaw.
Waaw, mais noonu la mën a waxee ñaari weer ñetti weer ke du génn nag vraiment.
Violé sa jabar sax am na nga naan.
Wuyu ma.
Waaye loolu du génn waay.
Wuyu ma, xam nga li ma wax mooy
am na ñoo xam seen jabar sax dañ koy violé.
Baara ma ñëw.
Waaye boobu leew na ko doom nag yow itam bàyyi nga def.
Déedéet, am na ñuy wax dañ koy.
Ma ñëw.
Disponible ma, je suis indisponible. Ci nii wala ci naa. Yow da nga maa tong pendant une semaine.
Kii ko.
Du ma waxee nga xëpp ci suuf. Su ma toggee doo lekk. 3 heures du matin ngay tërsi.
Ay waay du yoon.
Ñëw fekk man nelaw ba xandoor.
Ndeysaan.
Nga futti ma bëgg ànd ak man la j'ai pas envie.
Oh ngeen xeex.
Nga forcé ko mais viol la. Sàkkaak nag kon xarit.
Oh.
Wala far.
Non defal nag xam nga ñun mënuñu basé ci li lu dul ci kii wax. Parce que mën na ne 3 mois sax mais moom ba muy waaj ji génn xale bi xamu ko sax. Xamul parce que yàgg na. Mais le fait que tey jii.
De xale bi aussi ñoom tam mën nañu sukkandiku si kaddu xale bi ne dama doon génn ak moom sama copain la.
Waaw. Mais
comprendre nga te fekk sax loolu amul. Fekk viol la daf koy suturaal.
Xam nga tax parce que
ak menace de
ak mën on sait jamais waaw.
Ñun aussi dañu yor xel di xalaat.
Ben oui.
Bu fekkoon cas bi doy na waar benn xeetu doy waar. Wéejuru xale yu jigéen bu jigéen bi ñoo njëkk fippu. Ñoo njëkk lànk ne du ñu bàyyi mu sedd. Yaa ngi dégg? Mais le fait que tey jii xale bu jigéen
attention non mën na bañ a nekk loolu parce que dañuy bañ tamit muy weeru. Weeru lu géej gi xam nga siiw bi. Yaa ngi fi yaa ngi say mbokk, yaa ngi say xarit, say am di jàmm, mais yaa ngi say noon.
Caba wax naa la ko démb nee naa la gàtt gàcce gu gàtt moo gën Mais Caba sa doom bu jigéen di fekki góor di fekki góor di fekki góor ba ëmb am ca.
moo gën bu gudd.
Yaa ngi dégg? Te attention Baara loolu xamante ne la tey jii dund nañ ko gis nañ ko gisaat ko dem ba tribunal xale bi weddi ay waajuram. Xale bi weddi ka porté woon plainte. Ne sama bàyyi doom bii laa bëgg. Mineur laa waaye mat naa sëy.
Ñu ne ko tolloo si bëgg.
Tolloo ci bëgg mu ne dama koo bëgg. Boo leen ko tëjee moom laa bëgg, boo leen ko tëjee moom laa bëgg. Ñii nag di sama mag bii ak sama kii lu ñu wax fii dara du fi dëgg. Maa fekk xale bu góor bii nangam.
Parfois nag dafa am xale yoo xam dañuy defanteeg seen famille. Danaa leen toroxal. Soit bu dee góor mu màndi ñëw ci kër gi yàq seen der, bu dee jigéen muy taxawaalu ci mbedd yi pour venger wu ak famille bi. Parfois règlement de compte.
Mais loolu defoo ko sa famille de sa bopp nga ko def.
Voilà, xale xamuñu ci dara.
Man luy tooy si kan lay jóge?
Ah yow tam.
Non bu ndox turoon nag an baax des.
Mais wala nga rootiwaat.
Waaw non xam nga tax.
Non mën nga rootiwaat mën nga ba ah.
Léegi situation bi lan mooy rootiwaat?
Ah mais toogaat ak xale man daal pour man lii comme Waaw parce que ñu ngi bëgg a jéggale mais bon.
ay mbokkam ñu baax lañu. Bu mbokk yi baaxul woon. Da ngay dégg ne xale bi kon daanan ko fekk si ci kër gi. Te booy bi buy ñëw dana indaale ay lekk indaale ay naan.
Ndeysaan, 22 ans xale la moom itam.
Meer yeeg paay ku ne nga sànni ko kanetam.
Ci Yàlla.
Ànd ak xale bi jàll ci biir. Mais nee na mag ji nee na moom moo doon fekk ji borom moto bi.
Waaw.
Moom moo tax suba dina fi dalal koo xam ne yaay.
Kon nga xam ne kon mag ñi-
Moo tax sëñ Bara foog ñu am fi suba koo xam ne yaay lay toogee.
Voilà, ab yaay wala.
Waaw, lu am solo.
Parce que yaay moo jur ku doom moo jur doom bu jigéen bi lii dal, moo jur doom ju góor ji lii dal.
juriste, waaw.
Absolument.
Comprendre nga, moo jur ñoom ñaar ñëpp.
Am na beneen volet bu ci am solo.
Mooy?
Ci moto yi xew nii léegi.
Mooy infection yu bari daf ciy am. Yu bare bari. Ngay gis moto bu jël jigéen 21 heures, kooku ne ko yóbbu ma kër gi, mu yóbbu ko fa benn célibataire fa nekk kun fa affecté wala wala wala, mu ne ko ñëwal jël si ma dans 30 minutes. Su ma la bippee na nga ñëw. Même moto bi mooy dikkaat taxaw ci bunt bi, yabaat xale bu jigéen bi. Moto bi dem ba këram, xale bu jigéen bi wàcc. Mu taxaw tuuti, beneen xale bu jigéen arrêté ko. Toog ci fa kële seeboon, moom fa lay toog jël infection. Xëy na ëmb sax mënut a jaar foofu. Waaye la fa ndaw sa waddal fauteuil bii, seen fauteuil boobu noonu.
Marguerite.
Waddal foofu.
30 jigéen a fay toog ak seen tuba yu tooy xepp.
Ay ay Marguerite ay cam.
Dañ fay waddal, dañuy waddal.
Nee na bul wax cam.
Caba.
Moto. Yow dem nga fee ñu sol la ndox ba nga fees.
Non, tàngoo yaram man xam naa ko si koo xam ne Non, si koo xam ne peut-être gis na mbaaxam, koo xam ne jotagul sax gis non, moom waragul gis moment yooyu.
nga yàbbi waat ko ci. Waaw.
Mais am na ku jot toog koo xam ne moo ko jiitu. Après keneen ki bu toogee tàngoor yaram bi loolu mën na ko wàll parce que am na ñoo xam dañoo fiir.
Waaw, mais moto bi nga xam ne nag cinq jigéen toog nañ ci kaw.
Mais Caba.
Ci guddi gi.
Ah, xëy na am na fompukaay.
Te am na ñoo xam ne nëbbunu la li ñuy def de.
Xëy na am na fompukaay.
Ma ni ñiy jaay mar de nan ma baal, ñiy jaay seen bopp yi nii.
I waaw.
Ñëpp am seen cag-cag attitré.
Ak seen taximan. Ak seen taximan.
Rag rag, parce que dañuy bëgg di jaar ci ruq yi, jaar ci mbedd suuf yi, jaar jaar jaar.
Ak seen
Waaw.
Cag-cag yi ñoo la koy nettali. Boo ci defoon tem.
Eh, ñoom tam dañuy am sutura, wuyu ma cag-cag.
ñoom ñoo naan la man am naa ko am jëkkër.
Caba.
Koo xam ne kii jëkkëram a nga dëkk sàngam.
Ay waay.
Caba.
Man xam naa ñetti faram maa koy jël guddi, maa koy
Ay
Caba.
yóbbu.
Maara ngay taal.
Caba, yab naa taximan.
Ay waay.
Taximan bi na ma.
Eh, yoruñu cag-cag, ñoom ñoo koy wax
femme bi may yóbbu femme bi may yóbbu.
Waaw, xam naa li nga
Xoolal, taximan bi na ma femme bi may yóbbu ci boppam ñaari jëkkër la am.
Ay maar si Sénégal gi.
Fii ci Sénégal ñaari jëkkër la am, bu kenn di ko tukkee mu nekk mu ne ca keneen.
Maara ngay taal.
Xoolal, taximan boo gis am na koo xamante ne day jaay boppam te moo koy yóbbu.
Waaye taw xam dafa yàggul. Aliou Mbaye Nder way na ko.
Caba, xam nga lu ma lay wax Caba, gis nga Baara, yaa ngi wax sànq Baara, man dama bëgg aussi ñu bàyyi xel xale bu jigéen bi.
Nopp dalati na. Cey Yàlla. Waaye lu taw xam dafa yàggul de Pape Gora.
Nañu bàyyi xel xale bu jigéen bi.
At na lu taw xam yàggul barke yonent bi yàgg du saabu waaye day fóot ba mu set wecc.
Caba. Absolument, mais Caba, nañu bàyyi xel xale bu jigéen bi, c'est important.
Si naka?
Xam nga ñu ngi wax plainte.
Waaw.
Ñu ngi wax tey jii njaboot gi responsable parental.
Et puis Mass, est-ce que loolu sax mënu perturber xale bi? Xale bi toll si 8 mois dafa am leneen lu mu soxla pour mën a mucc ci jàmm ak salaam.
Très bien, ci laa ñëw. Voilà, absolument.
Te ba muccee ci jàmm ak salaam tam am na nu ñu koy defee ba meret ba yéeg.
Très bien. Ba meret ba yéeg.
Da koy indil ay feebaru.
ay problème psychologique. Moo tax ma ne Waaw.
Léegi nag buñ tëjul xale bu jigéen bi laay wax de. Buñ tëjul booy bii, buñ ko tëjul. Bis bu xale bi amee doom, bàyyee ko ay parents, dem continuer njàngam wala mu sëyi bañ koo yóbbaale tukki, xale bu góor bi day ñëw nangu doom ji ci moom. Day ñàkk doom ji.
Waaw, xam nga léegi nag loolu mi ngi ci, mais man xam nga souvent li may bëgg li ma bëgg Caba mooy am une assistance.
Mais moom daw na, xam nga fa la daw
Moo tax boo ko bàyyee mu sa kaw la jëm.
Maanaam xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi Dañ ko war a assister.
Daf ko war a dénoncer.
Maanaam jamono ji xale bu ëmb, jigéen bu ëmbee ba toll ci yenn kii li muy soxla mooy ñu soutenir ko, dalal xelam ngir mu mën a ni mu ëmbee mu mën a ëmbee ci jàmm.
Surtout. Dafa am lu mu soxla. Di ko jox muy lekk ak leen. Ah, di ko jox muy lekk.
Di ko jox muy lekk.
naan, Mu dalal xelam bañ ko indi yenn coow yi.
Voilà, muy def ay visitam ak yu mel noonu.
Oh,
Léegi tey ji kooku tey kooku
booy Jakarta yi.
C'est stressant quand même.
tey Baara ma ñëw, kooku tey jii dafa am lu mu laaj. Maanaam parents yi nga xamante ne ñoo ne ci ginnaaw war koo soutenir. Li mu soxla aussi mooy bàyyi doomam nekk ci wetam souvent. Mais lii nga xamante ne tey ji am na muy ñu ne waa ji daw na. Te waa ji li tax mu daw, ay mbokkam génnuñ ci Caba, parce que ay mbokkam ñoo naan ko ah plainte la.
Mais ma xam nga jaaxal, est-ce que daw na rek toor na tax yow nga rëcc?
Xale bi mineur la. Non, lu xamu tax.
Parce que en général boo dawee dañuy fekk sa waa kër.
D'accord.
Am keneen ku ñu jàpp, bu ko defee nga mën a wax waa ji fan la nekk.
Mais loolu moom teguñ ko fenn moom loolu moom du yoon moom Caba.
Kenn daa mënut a dëkk ci daw.
Ah, non.
Loolu moom xamu ku génne loolu. Parce que aussi amul loolu, amul sens.
Loolu du lay.
Du lay. Mais tey par exemple waa ji bu ñu ko jàppee dañ koy tëj ci kaso bi, mbokkam yi noo koy rawale ne ko demal. Mais beneen bi aussi xale bi mën naa baar comme li mu wax.
Lu tax ñu koy tëj? Waa ji lu tax ñu koy tëj bu ñu ko jàppee?
Ba Gane.
Lu tax ñu koy tëj?
Kan xale bu xale bu góor bi.
Mineur.
Ah.
Yaa ko wax léegi.
Ah, bi Waaw, bi ma
Yaa non, yaa ne mineur la.
Ne viol la.
ci waxee àndoo ci.
Non, defal naa ko ma ñëw.
Waaw.
Xam nga lu tax ma wax loolu?
Ah.
Parce que Baara dafa am loo xamante ne aussi mi ngi ci.
Mooy?
Xale bu jigéen bi da ngeen di xool circonstances yi ak facteur favorisant yi. Xale bu jigéen bi mooy fekk xale bu góor bi ba ëmb am ca benn ñaar, magam moo toog wax ne xale bi dafa précoce. Jigéen mën naa am 14 ans yor jëmmi yaayam. Est-ce que comprendre nga? Jigéen am 25 ans yor jëmm joo xamante ne matul sexuellement. Léegi tey jii kooku nga gis tey jii mu dem ba jàppee boppam jigéen ndax ay cëram taxaw na, mu dem fekki góor ndax mbëggeel wala dara, seytaane dugg ca ba mu ëmb. Léegi ñu ne mineur la, daal di jàpp waa ji tëj.
Foofu war nañ xoolaat mbir mi.
Xam nga yooyu sax daa nga gis xale bu ndaw.
Waaw.
Xaw ma ndax yéen sëñ Bara yéen ci bàyyi xel.
Ni ngay couvrir waa.
Ah, xale jigéen ñi des fois bu ñu xale bu ndaw nii bu teelee bu amee bu précoce nii teelee jékki-jékki di gis ay weram di tàmbalee génn ak yooyu. Ñu ne nañu jël yooyu noonu ay gunu rek pour delloo kii xaw ma loolu ñuy tukkee maafe suppu ka yooyu.
Loolu ca ba
Loolu ñuy kiiwee noonu pour di ko delloo ak yooyu.
Waaw.
Pour rek bañ, pour rek ragal.
Pour mu précoce, bañ mu précoce.
Pour bañ précoce loolu.
Am na ñu koy dàmp ba mu delluwaat.
Dañ koy def ba mu delluwaat pour bañ rek xale góor yi teel laa visé ak yooyu. Dañ daan jël yooyu noonu pour delloo ko.
Léegi teel a dàmp boobu ba muy delluwaat.
Lu si mën léegi xale yi bëggatuñ loolu de, xale yi ñooy
teel a dàmp boobu ca ba dafa am lu ko gën. Lu ko gën mooy proximité parentale. Waajur da ngay jege sa doom di communiquer ak moom, di waxtaan ak moom.
Mais nag attention,
Xale bi day jàngi maas bu fàtte.
Yaa ngi dégg? Waaye mais xale bi ngay jàngi, gis nga mbuus lañ ca def moo am solo.
Mais loolu mëntul nekk.
Du mbuus ma.
Waa léegi yow Xam nga wuy ma la woon.
Baara.
La woon démba.
Waaw.
Maas dafa woon ni li tax ma wax koy mooy xëy na démba neexoon na.
Voilà.
Loo am nga dund si.
C'était facile.
Loo am nga dund si. Mag ñi ñuy wax dëgg Yàlla am ñoom benn problème, waaye léegi ak dang-dang yi may wax.
Ah.
Waajur bu nekk yaa ngi xëy bëgg dang-dang yi daan ñetti mbër yi. Buñ koy wax waxuñu mbëru làmba ja, ndékki añ ak reer la.
Wallaay.
Benn loxo yoratul kër. Bu papa di awee fee, yaay ji aw fa sa des. Kan ngay bàyyi xale baa ngi jàng l'école, bu wàccee mun na bañ a fekk kenn si l'école ba si kër ga.
Sabi sa ñett mbër yooyu sax seeratul léegi, ordonnance a seer.
Ñett balaa ngaa ordonnance lekk naan. Xam nga luy wax ja? Gis nga, xam nga luy wax ji, caba?
Non, loolu dafa metti.
Caba Baara mi ngi naan ma sànq da ngaa jàppale xale bu góor bi. Xam nga lu tax?
22 ans.
Parce que jigéen day toog ci peggi ndeyam ba góor bëgg ko fekk ko fa.
Mais nag mën na naturel bu fekkee naturel na.
Ñaar. Waaw.
Fekkee attention, fekkee naturel na.
Waaw.
Am na ñoo xam ne itam def nañ loo xam ne wala takk nañ yoo xam ne wala def nañ yoo xam ne buñ la xoolee rek mooy loolu nga topp leen.
Caba, Sénégal nag lu xew ñu jiñ ko.
Mais Maas, Caba dafa wax lu am solo.
Eh, dafa am nag, waaye lu am la. Lu am la.
Caba dafa wax lu am solo.
Mooy.
Gis nga dëkkin wu bees ak nekkin wu bees ak yaay war a liggéey, baay war a liggéey, frère yi war a liggéey.
Fu metti.
Dafa changé par rapport ak ñun bu sañoon ni muy mel bu njëkk.
Changé.
Gis nga bu njëkk soo départ fi jëm Géejawaay ba ngay àgg Géejawaay, jigéen joo tasel sa yaay la, góor goo tasel sa baay la.
Ndeysaan.
Boo de doomi diw ji ana foo jëm, nga wax lu leer. Doomu diw ji buntu kër jàmbur gi ngay laal fleuru jàmbur yi dalay caw. Boo dikkee doo ko nettali. Bu ñëwee xam nga lu muy wax sa yaay: ana diw? Mu ne ko mi ngi ci biir. Waxu la maa ngi moom sunu affaire. Ah, waxuma dara de.
Waaw, moom xam nga bi may Bi may tàmbali loolu laa Nee naa ne bàjjan dafa amoon, tante amoon, wóllëre baay am.
Laaj ko. Ñëpp a lay yar. Mais léegi Caba, Léegi da ngay dëkk Maas, da ngay dëkk ci immeuble am fa 10 ans, xamante ñëpp, am say repère, xam ñi baax, xam ñi bon, xam ñi leble, xam ñi lay suturaal.
Mais yooyu amatul.
Mais le lendemain nga dégg kur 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 ba bët set. Nga yeewu gis ay nit yu tuxu si.
Waa de luy kur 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 kur?
Kur kur gi.
Bagage yu yéeg ak di wàcc.
Ah d'accord.
Kur kur ji yéeg ak wàcc bi.
Waaw.
Nga yeewu gis ñaari nit ñu ne xew di la xool, ay gan yu bees tuxu si. Nga toog tuuti seen ñaari doom ñëw, nga toog tuuti seen ñaari sœur ñëw, nga toog tuuti seen ñaari frère ñëw. Immeuble bi dañoo naxoon borom ne ko ñun ñaar kese la, léegi sept personnes lañu. Say doom nag gis na nit ñu bees, ñu libre, ay luxuskat ñoo xam ne ñi dañuy naaw ci escalier yi, plongé ay ci iPhone yi, di def ni portable yi, yor wii fi nag tasaare ko ci koñ bi.
Cey.
Yàq sa doom rapidement, dévier ko, détourné ko.
Xam nga Baara, Baara.
Attention.
Baara.
Dëkkiinu léegi bi pour nga accroché wu ci éducation de base bu njëkk ba.
Dafa wute de, dafa wute. Day jafe lool.
Dafa am lu ma lay yokk foofu, daa am lu ma lay yokk foofu.
Dafa
Mu ko Yàllaa lay dimbali rek.
Daa am lu ma koy yokk foofu.
Lay ndeysaan.
Ci xale, ci maanaam entourage, parce que dañ naan le milieu détermine le comportement de l'homme.
Comportement.
Mais aussi caba, gis nga jamonoy mag ñu njëkk ña, Alaaji Malick, maam Alaaji Malick radiyallahu anhu, moom ci boppam bi tubaab bi ñëwee ne dañuy ubbi école yi, mag ñi jóg yor seen yat da dañuy xeex ak tubaab bi.
radiyallahu taala Maam Ousmane
Daf leen ne "Eh, taxaw leen, tubaab bi bu ma laajoon sëñ Babacar ma yëkkati jox ko ko."
Si.
Mag ñi ne ko ah Lu tax loolu?
bu maam Roxaya Njaay.
Mu ne parce que dama koo jiitu ci moom. Nañu jiitu xale yi ci nasaraan si. Loolooy dëgg nag. Xam nga mënuñu toog tey jii naan entourage bi ak ñu ko wër, mais responsabilité, il faut situer les responsabilités, parce que parents yi dañ ci am responsabilité bu rëy boo xamante ne War nañoo war, parce que boo nee waajur.
Ak ñan? Waaw, les parents yi ñoo njëkk, ak ñan?
Parents yi.
Après?
Jàngalekat bi.
Ak après ak ñan?
Jàngalekat bi, kilifa kay, kilifa diina ji.
Après ak ñan?
Ah, imam bi, la société.
Ba ci média bi.
Ba ci média bi.
Ñun ñii toog.
Ba ci ñun ñuy toog.
Tabarakallah.
Maanaam responsabilité Waaye nag responsabilité bi njëkk mooy waajur.
Si wax beeg wane beeg yëpp.
Caba caba yaay dafa war a jege doom.
Moom mooy tàmbali.
Waaw.
Way jur kenn kaa nga Italie wala Amérique.
Wala keneen koo xam ne te moom
kenn kee ngi fii, bu xëyul wàccul courant bi ak kër gi kenn du ko fay.
Wala keneen ki njëkk wuy ju borom bi subhanahu wa taala.
Wala ñaar ñi demandoo.
Waaw, mais loolu.
Waaw, yow nga nekk yarluwaan ci kër.
Est-ce que loolu prétexte la? Est-ce que loolu, nañu waxante dëgg. Est-ce que loolu prétexte la ba doo yar sa doom?
Yow bi ba wat na sax.
Non, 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 est-ce que prétexte la?
Maas,
Non, xam nga lan la, man damay liggéeyi, caba day liggéeyi, nangam day liggéey, mais ful la gën a ci caba mii.
Tabarkàlla bu ma cat.
Xam naa ne non, defal naa li ma lu ma leer la. Xam naa ne yow mi doo yor sa doom bu jigéen, sa liggéey bi tax doo ko yemale, doo ko xamal, munul nekk.
Waaw. Wuy ma, yar wi, est xam nga ne yar nekkul.
Léegi nag da nga naan boo nee waajur boo xamante ne tey jii Maanaam xamul lu bëri wala mook doom ja dañoo bokki génération.
Maas, yar. Maas, yar nekkul da ngay bàyyi ba xale bi mucc, ba xale bi ne tut mu tut nga koy soog a yar de. Ba xale bi juddu nga di ko soog a yar. Yow mooy jiitu, yow yaa njëkk yaru sa bopp.
Wallaay, wallaay.
Yow sa bopp. Da nekkul si boo ëmbee, nekkul si boo muccee. Laata la yow a Tànnin bi lu am solo la.
tànnin ba. Wax nga lu rëy.
Mariage
Jëkkër des koy tànn, waaye soxna itam des koy tànn.
Conférence nga.
Tabaarakalla.
Conférence nga de.
Kon dama conférence nii.
Waaw, mariage ba nekk mariage bu yaru.
Tànn.
Xam nga Baara, attention nag, gars yi dañu Ba wala yaa Seyda.
Yaa ustaza.
Heure bi jot na sax.
Macha Allah.
Boo wax yaa Seyda.
Xam nga moom fu ne lay fël. Des fois mu fël ci ministère de l'Intérieur.
Ay Yàlla.
Des fois mu fël ci Iran Ndaw.
Mais catu.
Wala Adi Ñas.
A'uuzu bi kalimatillahi taamati min kulli sheytaani wa haamatin wa min kulli haynin laamati.
Wuyu ma, dafa am benn waay joo xam ne dama ne ko dafa ne ay jinne.
Heure bi jot na.
Ma ne ko jinne bu la kii da ngay tere ayatu kursi yu, mu ne bu jinne bi moo ko ayatu kursi yu nag.
Boo taree mu
Am na ay julit, parce que am na ay julit ñu tàggatoo, ñu waa régie ñu koy xamal tàggatoo. Bismillah, sëñ Baara wala Maas.
Baara, tàggool.
Non,
Non, tàggool, tàggool.
Yéen
Non, tàggool rek.
Wallaay, allez-y, après vous.
I respect.
Daf may wan ne faakoon ak ñaakoon la mi ngi nii. Waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm aussi ñi doon seetaan, di wax ne wax ji bu amee lu ci matadi rek, ñu xam ne ñun suñu matadi la, dañu toll ci jàng, di jàng àdduna, di leen ko yeggee rek. Waaye bu amee lu ci baax rek, suñu borom la. Ñu ngi ñaan suñu borom aussi mu suturaal ñu ba ñu am bañ a am accident làmmiñ ca ba.
Amin, amin.
Yàlla nañu Yàlla suturaal ba ñu bañ a am accident làmmiñ.
Billaahi.
Fii ponkal amu fi, ndaanaan am fi, jàmbaar am fi, ku Yàlla dimbali ak ku Yàlla suturaal am fi.
Ku mën amul. Barki Yonent bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala barakatu, sëñ Baara.
Waaw, kon ba suba ak jàmm.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ça va. Ñu gërëm sëñ Baara, gërëm Mass Mboup, gërëm Pape Gora, Jacques Gabriel Préra, Pape Samba, Isaaxa Diagne Naar, Modou Fall, Diène Diogu borom kaay ko Ramatulaay, mbokk téléspectateurs yi, auditeurs yi, internautes yi, yéen tam ñu gërëm leen si kóolute gi ak ci teewlu bi. Soxna Thiaba moo fi gën a sëñ Baara ak sëñ Mass joxante ak yéen dig daje suba incha Allah. Ñu gërëm bu baax Mimi Mike Ndiaye, ay Nina Fall ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar benn aéroport. Nuyul ma Adja la princesse doomu Siré Dia, di nuyu bu baax ñoom Sidaat ak ñoom Mama Aïda, ñoom Cheikh, toute la famille, kulim doo juum, mais dafa am ñooy fàtte. Asalaamualeykum.